Mbokk yi topp seen site siweul.net, ñuy amaan mbégte di dellusiwaat ak yéen, di sant bu baax a baax ci topp bi ngeen topp suñuy programme. Tey nag ñi ngi ak suñu doyen ci milieu bi nga xam ne ci lañ nekk, muy El Hadj Modou Guèye. Xam naa jërtul ñu koy présenté. Fas yéene am ab entretien bu gàtt rek jëmale ci ay mbir yoo xam ne fas nañ ko yéene waxtaane. Dañ koy bàyyi mu nuyoo rek, su paree ñëw ak moom ci laaj ak tontu yu gàtt rek.
Waaw Birane, maa ngi lay nuyu, di la jaajëfal, di rafetlu ñëw bi ngeen ñëw fii pour am entretien ak man, di nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi suivre site bi di Siweul, nga xam ne vraiment maa ngi koy suivre bu baax. Gis ne daal ay actualités yu am solo ñu ngi koy génnee ci biir réew mi ak surtout fi nga xam ne ñoom ñoo nekk Touba. Ma leen di encourager, di leen féliciter, di leen ñaanal Yàlla fi ngeen bëgg a yeggale site bi, ngeen yeggale ko fa ci jàmm.
Jërëjëf waa grand ci nuyoo bu am solo boobu. Ni ma ko waxee woon sànq rek, waxtaan bi li ci gën a am solo sax mooy dégg nañ ne am na kuréel goo xam ne taxawal ngeen ko fii, yéen ñi nga xam ne yéen ay correspondant fii da ci département bu Mbacké. Ñu bëgg rek nga ñëwaat ci kuréel googu nga xam ne ngeen taxawal, ban kuréel la ak lan moo tax ngeen taxawal ko?
Waaw, jërëjëf, maa ngi lay nuyu, di la gërëm, di la sant bu baax encore une fois. Kuréel googu mi ngi tudd Cadre de concertation des correspondants régionaux, muy ñi nga xam ne Yàlla dafa dogal ñu nekk ay journalistes, ay taskati xabaar yoo xam ne dañ fi teewal ay médias yoo xam ne dañoo nekk des médias d'envergure nationale, nga xam ne dañoo daj fépp ci réew mi, basé wu Dakar mais di couvrir Sénégal gépp. Loolu mooy ñi nga xam ne ñooy correspondants régionaux yi. Loolu nag bi mu amee, ñu ne nañ taxawal cadre boobu nga xam ne à peu près ay 15, 16 personnes lañ yoo xam ne dañuy am benn objectif, mooy fexe ba information yi di gën a génn, mais buy génn mu tegu ci yoon, ñu di ko collecter mais di ko aussi traiter de façon professionnelle, ba nga xam ne nit ñi du ñu am jafe-jafe, ndax dañoo nekk ci benn diwaan boo xam ne bon, bu fekkente ne information bi da nga ko génne à l'état brut te li nga ci war a liggéey liggéeyoo ko ba mu tegu ci yoon, mën na am ay jafe-jafe. Moo tax ñu ne nañ taxawal cadre boobu, mais yemul rek ci traitement ak information, am na yeneen activités yoo xam ne, ndax am na un président, am na un secrétaire général, am na un trésorier, mais aussi am na un porte-parole. Man mii maay porte-parole bi, chargé de la communication ak yooyu, man mii la. Léegi nag aussi association la boo xam ne d'utilité publique la, war a am récépissé. Activité yëpp yoo xam ne association da koy def, war na ko def. Am na aussi ay statut, am règlement intérieur, nan lañ ci duggee, nan lañ ciy bokkee, nan lañ ciy génne. Am na aussi surtout li ñuy wax benn commission boo xam ne éthique, alerte, éthique, veille la daal d'une manière générale. Nga xam ne comité boobu, bon, képp koo xam ne gis nañ ne jaar nga, jàdd nga yoon wi, ñu woo la, waxtaan ak yow ba nga xam ne di nga mën a teguwaat ci yoon wi. Mën nit mën na juum de bonne foi comme mën na juum de mauvaise foi. Donc ñu ne ku ci juum, ñu woo la ci suñu biir, waxtaan ak yow ba nga xam ne bu ëllëgee lu mel noonu du la dal, ndax métier mi gën a ñoŋ, actualité bi gën a am solo, information yi gën a ñëw dem ci askan bi, te bu ñu koy consommer, ñu consommer ko de façon boo xam ne du am benn ngaañ ci ñoom, voilà.
Wax nga sànq ne li gën a tax cadre bi taxaw mooy que ni métier mi day faral di am ay njuumte. Kon boo ko juum, dañ lay jubanti. Jubanti boobu ci ñi bokk ci cadre bi lay yem wala ñeneen ñi? Parce que traitement information, bu ñu ko waxee ci diggante Touba ak Mbacké ci région bi, xëy na am na ñu koy traité te duñu ay correspondant.
Waaw, dëgg la. Pour l'instant nii, parce que mënoo jubbanti ñoo xam ne bokkuñu ci sa kuréel. Donc comme kuréel bi dafa restreint, nga xam ne 15 membres la, donc ci ñooñu la jubbanti gi di yem. Am na yeneen professionnel gars yu fi nekk, parce que du ñooñu rek ñooy professionnel, mais duñ ko yemalegum ci ñi nga xam ne ñoom ñooy correspondants régionaux yi, parce que ñooñu ñoo ëpp li ñuy nekk en contact peut-être ak l'information, ndax au niveau national da leen di soxla toujours, di leen solliciter pour ñuy waxtaan, di leen pour ñuy def ay waxtaan, di leen ko yónnee, waaye aussi pour ñuy def li nga xam ne mooy ay compte rendu sur le terrain yi fiy xew, moo xam site lay doon, moo xam aussi média classique d'information, presse écrite mi ngi ci, presse parlée mi ngi ci, rajo mi ngi ci, télévision mi ngi ci, ak benn wala ñaar site internet. Yooyu daal ñoom ñoo nekk ci biir groupe bi quoi.
Xanaa kon mën nañ xaar bis ñeneen ñoo xam ne dañu ay correspondant ngeen jël leen ba gën a yaatal kuréel gi, bu ko defee ñi nga xam ne mel nañ ne man xëy na te ay xale lañ nekk ci métier bi, jubbanti boobu ñu mën cee bokk.
Waaw, loolu exclure uñ ko, parce que ci biir règlement intérieur bi am na lu ñu wax ne que moom mooy tax nga mën a bokk ci kuréel gi. Bokk na ci d'abord nga nekk un correspondant au niveau régional, nga xam ne média bi nga yor day couvrir kii, mais aussi am na yeneen perspective yoo xam ne xëj na mën nañu dem ba ubbi ko ci ay professionnels yoo xam ne dañ leen di wóor nit ñi wax dëgg Yàlla li ñu soxla ci wàllu professionnalisme, ci wàllu éthique, ci wàllu déontologie, am nañ ko wala gis nañ ko ci ñoom, comme ça ñu mën leen intégrer foofu. Mais loolu moom, c'est en perspective.
Ndax jamono ji correspondant yëpp ñoo ci bokk?
Waaw, correspondant yëpp ñoom ñoo ci bokk. Mën nañu wax ne ñi nga xam ne dañu représenter ay niveau au média au niveau national. Donc peut-être mën nañu wax ne xëj na benn correspondant moom moo ci bokkul, te kooku dafa am benn faute boo xam ne daf ko defoon. Faute boobu moo taxoon ñu exclure woon ko ci cadre bi quoi. Waaw, loolu la, parce que benn faute la bu mu defoon boo xam ne dañ ko régler en interne à l'unanimité, les gens ont décidé de l'exclure. Après ci lañ ko exclure ci cadre bi quoi. Mais à part moom, ñi des ñëpp ay correspondants yëpp ñu ngi ci. Non, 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 bon, je préfère ne pas en parler parce que aussi xam nga comme cadre de concertation la, te biñ koy def aussi c'était de manière confidentielle. Donc moo tax aussi doo mën a ñëw di wax ne diw la daal. Xam naa loolu moom journaliste toujours day soxla laaj lu ko neex mu laaj, mais nag très sincèrement je préfère me limiter rek ci que ne loolu la daal.
Léegi ci département bu Mbacké gis nañ tamit ndaw ñi jóg nañ daw wuti milieu bi ngeen nekk. Yow nga nekk doyen ak sa yeneen doyen yoo xam ne ñu ngi ci yàgg ci trop. Noo gisee traitement information yi fii?
Waaw, bon, xam nga fii dafa am, mën nga wax ñaari catégorie média yoo xam ñoom ñoo fi am. Bu njëkk bi mooy ñi nga xam ne comme correspondant régionaux yi nga xam ne peut-être mën nañ leen considérer d'une manière générale comme des professionnels. Am na si des diplômés, am na si des non diplômés, mais ñi ci ëpp c'est des gens yoo xam ne am nañ benn expérience de terrain boo xam ne même bu ñu amul benn diplôme si benn école aussi wala jaaruñu si benn école de formation, am nañ benn expérience, formé nañ leen ci ay rédaction. Donc ñooñu mën nañ jàpp ne mën nañ traiter information correctement te duñ ci am benn jafe-jafe. Kooku benn la. Am na beneen groupe boo xam ne ñoom peut-être ay site internet lañ yor, nga xam ne ñoom it dañuy flirter avec l'information. Mais foofu aussi deux catégories am na fi. Am na ci ñoo xam ne xëj na yàgg nañ ci média, am na luñ ci xam, information générale la ñuy def. Mais am na ñeneen ñoo xam ne defuñu information générale, peut-être propagande la ñuy def wala ay site la yoo xam ne benn nit moo koy créer pour di def propagande moom wala propagande communauté, benn communauté wala benn groupe de personnes. Donc yooyu ñoo am. Donc yooyu yëpp su amee nag, li ngay mën a jàpp rek mooy que traitement information du lu yomb. Soit da nga koy jàng ci rédaction wala nga jàng ko ci école. Boo ko jàngee ci rédaction baax na, boo ko jàngee ci école baax na, mais jàng ci rédaction sax, boo jàngee ci école sax dem ci rédaction ñu dolliwaat la sax moo gën, parce que rédaction ci ngay xam mooy terrain bi. Maanaam oto boo ko yoree, bu fekkente ne nii ma manipuler woo ko, dawaloo ko, yàggoo ci, doo ko mën a conduire. Mën nga yor permis te doo mën dawal oto. Donc moo tax expérience terrain am. Loolu moom moo am fii léegi nag. Mais c'est que danger bi mooy daf ci am ñoo xam ne quand même dañuy flirter avec l'information, te information pétrole la, pétrole brut. Boo ko jëlee donc ko war a raffiner, segg ko, defar ko ba nga xam ne dina mën a dem ci oto yi. Mais soo ko deful dalay lakk, day tàkk sa kaw. Donc noonu laa ko mën misaale quoi. Information du ni nga ko jotee rek nga koy livrer nit ñi. Dafa am ay liggéey yoo ci war a def. War nga def collecte bi, war nga def traitement bi, war a def recoupement yi ngi ci war yëpp ba nga xam ne information bi boo ko livrer nit ki du am problème. War na am aussi ay équilibre bu fekkee dafa am ay conflit, ñi wax fii, ñi wax fii. Donc yooyu yëpp dafa am. Loolu nag c'est pas destiné aussi à n'importe qui. Moo tax traitement information dafa nekk responsabilité. Loolu sax moom moo tax ñun ñu taxawal kuréel gële pour être beaucoup plus responsable, pour ñu bañ di loger ñëpp au même enseigne. Parce que bu ñu loger ñëpp au même enseigne, boo waxee tubaab dañu naan presse bi d'une manière générale, loolu la ñuy wax, te fekk ne y a une différence quand même. Loolu tax ñu andi lale. Léegi nag li si am mooy nit ki nga xam ne nag adduna bi moo ubbeeku ubbeeku boo xam ne presque kenn ku ci nekk Am nga possibilité tey jii nii traiteel sa bopp information. Mën nga taxaw léegi, nga jël sa téléphone, sa page Facebook, nga génne benn affaire. Mais la plupart dérives yi foog nga koy gis, parce que dama lay joxe benn exemple. Ñooñu jël femme boobu, filmer ko, def ko seen page Facebook, wone ko di làmb ay cëram ak yu demee noonu. Xamuñ ne bi ñu koy def loolu, ñi ngi def benn infraction pénale. Xam loolu, journaliste du ko def. Même journaliste yi nga xam ne dañ ko reprendre sax, ñenn ñu ci bëri ñi nga xam ne ay professionnels, dañuy muur kanam gi pour ñu bañ, parce que droit à l'image la. Loolu yoon daf koy tere. Yoon aussi dafay tere ay attentat à la pudeur. Même léeg-léeg da ngay gis fii, gis naa fii récemment rek, bi ñu reyee nit kooku, am image yu ñu wane yoo xam ne un professionnel du ko wane, ay image yu ay deret, ay nit ku ñu rey, ay nit, ay violence. Yooyu c'est des images yoo xam ne charte du journalisme sax daf la koy aaye, parce que mën na heurter kiy lire wala kiy seetaan. Gis nga Europe, di nga gis seen télévision yi, c'est rare nga gis ñuy wane sax ay cadavre, ay nit yu dee wala ay kii, te pourtant day am, mais duñ ko wane, parce que loolu la leen seen yoon wi sant, loolu la leen média bi, traitement professionnel bi, loolu la leen sant. Loolu nag su amee, moo tax dérive yi ngay gis ak jafe-jafe yi ngay gis ci wàllu média di bëri, nga xam ne kenn xamatul kii kan mooy def lan ak kan moo mën lan. Loolu nag su amee, il faut que nit ñi taxaw aussi, organiser waat pour mën a dem delluwaat ci li ñuy wax les fondamentaux daal, voilà.
Jàpp na tamit jamono ji loolu nga wax ci rédaction yi, pour journaliste jeune bi ñëw am ko dina jafe. Bu fekkente ne dëgg-dëgg mag ñi ngi for a fekk fekkoo leen fa, mën na lim ku mel ne yow. Xëy na man bi mu ñëwee laa taseel, mais fii am na ñeneen ñoo xam ne xëy na amuñu chance boobu noonu dajee ak ku leen teg ci yoon.
Waaw, loolu xaw na tumburanke ci suñu diwaan bi quand même, parce que bon, man am na ñu bëri ñoo xam ne jaar nañ ci suma loxo, ma former leen wala ma participer ci seen formation. Yow mii ci nga bokk, ku ci mel ni Babacar Samb, mën naa ko ci lim, ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ñaar ñooñu rek dañu doy illustration. Mais je sais que bëriwul, parce que ñun engagement bi ñu daan jël, certes nekk ñu woon fii ci rédaction sax carrément, mais dañu demoon, dañu doon def rek don de soi. Yow bi nga may fekk foofu bennoo, dama ñëwoon pour jàppale Mortala pour mu former. Gis nga d'ailleurs bi ma leen former ba pare, gis ngeen dama retiré wu. Yow ba nga kii rek, après dañ la mujj bàyyi lépp. Loolu moo nekkoon suñu mission. Loolu nag amuñu chance am fii, ndax fii amul ay rédaction. Fii peut-être ay correspondants ñoo fi am, te benn nit la ñuy doon. Parfois du ñu am jotu toog ak ay nit di leen former. Xëj na bu dee nag yenn ñi nga xam ne am nañ jot gi wala ñu nekk ay chef de station, xëj na ñoom expérience bi ñu am, bu ñu amee ay journal local yu ndaw ak yooyu, mën nañ di profité ndaw ya fay ñëw, ñu leen di wax ne nii nga war a def, nii nga war a traiter information, lii nga war a def, lii waroo ko def, lii waroo ko def. Loolu moom am na ñu koy def quand même gaa, mais bëriwul nag, parce que jot gi benn moo dul am. Ñaareel ba, ñu ci bëri gérer wuñu ay rédaction. Donc da ngay jël rek journal local jox ko kenn mu di ko gérer, parfois sax doo ko mën contrôler. Même rédaction centrale yi sax léeg-léeg, bu dut rédaction yu mag a mag a mag yi nga xam ne seen crédibilité dañ koy sàmm, du ñu contrôler bu baax sax li gars yi di def. Loolu mooy jafe-jafe bi. Mais nag je sais que yéen quand même, man seen liggéey bii nga xam moom ngeen di def nii, man gis naa ci ne am ngeen background boo xam ne yéen permettre na leen fi ne nii, parce que yow da ngay laajte. Man xam naa la, yow Yàlla moo dogalul nga jàll CESTI, mais jàll nga ñaari yoon CESTI, premier tour dem deuxième tour. Te dama lay souhaiter, xam naa ne ba lu yàgg dëgg la, boo bàyyiwul di nga mës a kii. Vraiment dama lay encourager. Man xam naa ne di nga mës a nekk un grand, très grand journaliste. Ça moi je le sais, am naa ci yaakaar ci yow, parce que da ngay déglu te aussi joxe nga cër, joxe nga respect, te loolu moo am solo. Maanaam soo buggee doon mbaxana, da ngay nangoo doon dàll d'abord. Boo ko doonee, après di nga doon mbaxana ëllëg. Donc te loolu yow gis naa ko ci yow. Moo tax man li may conseiller ndaw yi nga xam ne ñoom ñoo nekk fii, te nga xam ne peut-être affaire u média daf leen parce que nit ñi maanaam nañ ci dugg d'abord avec bëgg ko benn, buñ ci dugg pour ne dafa am luñ ci wut ay prestige wala dafa am luñ ci recherche ak yooyu. Loolu déjà boo ko defee sa bopp rek da ngay am problème benn. Ñaareel ba mooy aussi ñu dem gëstu ji xam-xam, parce que mënoo di def traitement de am na ñu ñoo xam ne ñoom nangu nañ ne ñoom duñu ay journaliste, propagande la ñuy def. Loolu dafa am koo xam ne da ngay ubbi sa site pour def propagande. Kooku aussi foog nga di ko leeral.
Di ko wax nit ñi di ko xam, xam ne yow mii, tu n'es pas un journaliste, mais da nga ubbi sa site di def propagande pour une communauté wala pour un groupe de personnes wala pour benn famille wala pour benn loolu. C'est facile, c'est bien que nit ñi xam ko. Mais nag am na ñoo xam ne ils font de l'information générale, xam ne lépp la ñuy traité, information générale bàyyiwul dara. Loolu nag, ku koy def, da nga war a dem nga former wu ji soit dans une rédaction, wala nga former wu ji sur internet, wala nga former wu ji ci enseignement à distance ak yooyu. Su ko defee nga am li nga war a xam ne moom nga soxla pour mën a def métier boobu te doo ci am jafe-jafe. Mais boo ko deful, li ci ëpp ay dérives ngay gis ak ay problèmes yoo xam ne après finalement borom, parce que média moo gën a bokk ci li gën a gaaw a yóbbu nit kaso, parce que am na nooy traiter information mën, tu peux te retrouver en prison, te c'est pas souhaitable. Donc moo tax nañuy def très attention. Beneen bi ci des mooy aussi, Birane, il faut le dire, journalisme moom mënoo ko def te jàngoo. Nit mënul nekk journaliste te mënul bind turam. Ça c'est ça, c'est boobu moom kenn mënu ko. Mënoo bind sa tur nii en français, nii en arabe, mënoo ko sax bind ci wolof. Loolu moom mënul nekk. Mën nga ko woowee sa bopp nag, mais mënul nekk, parce que il faut au moins ci suñu réew yi au moins avoir le bac. Yow mi am nga baccalauréat, def nga CESTI, concours bi, donc xam nga ni mu demee. Il faut au minimum nga am le baccalauréat. Boo ko amul, mënoo ko def. Donc mënoo dem dans aucune école de formation. Il faut au minimum le baccalauréat. Nag yow nag, bu fekkente ne waxuma baccalauréat, mais tu n'as même pas fait l'école élémentaire, tu peux pas te revendiquer être un kii. Voilà, c'est ça.
Jërëjëf grand. Léegi ñu aborder tuuti ay question d'actualité. Benn question boo xam ne noonu la ñuy wax question nationale la, muy lu jëm ci wàllum foncier. Problème suuf bëri na lu ñu koy dégg ci réew mi jamono ji fu bari. Yow nga jàpp ne problème bi dëgg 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 ci ñan la jóge? Ñii des fois maire la ñuy sànni xeer, des fois ñu ne ñi yor wàllum domaine. Dëgg-dëgg, loo jàpp ne jafe-jafe bi foofu la?
Waaw, jafe-jafe bi, man je pense que c'est un fait global, maanaam ñëpp dañ ci am responsabilité. Mais nag il faut ñu fàttali que ne suuf du tey jii rek la mos a am ay problème Sénégal. Loolu moo andi woon loi sur le domaine national. Indépendance bi muy soo am, da ngay gisoon que ne am na ñu bëri ñoo xam ne dañu daan jàpp rek ne suuf si sama maama ko moomoon, donc dama ci am droit de propriété. Moo tax ñu andi loi ci domaine na nga xam ne suuf sëpp état bi moo ko moom. Léegi nag ci biir loolu aussi, état bi def na de sorte que suuf si nit ñi mën di ko jël di ko jëfandikoo. Moo xam ñu jox la ko sous titre de propriété, nga war fa dëkk, ay parcelles à usage d'habitation, wala ñu jox la bail, wala ñu jox la titre foncier. Donc mais comme li nga xam ne moom moo andi coow li présentement nii, muy ay affaire u Ndingler ak littoral beeg yooyu, loolu moom yàgg nañ ko gis Sénégal. À chaque fois ñu affecté des terres ay nit, coow dina bëri. Xel comme bi ñu koy affecté Sëñ Saliou, coow la fa amoon ci jamono jooju, xam nga yéen fàttaliku ngeen xaw ma, moo gën a garaaw fuuf coow li, moo gënoon garaaw fuuf bi. Te pourtant ñi nga xam ne ñoom ñoo doon ñaawlu suuf soosu ñu joxoon Sëñ Saliou bu di ci coow, bi ñu dawalee quelques années rek, dañu gis ne suuf soosu ñu joxoon Sëñ Saliou kat, ñi ko ko joxoon véritablement, buñ ko ko joxuloon dañ def erreur, ndax àll la woon. Certes dagg nañ ay garab, daaneel nañ ay kii, mais après revaloriser nañ ko, andiwaat nañ nature bi ba nga xam ne ay nit dañuy jóge dans le Ferlo et un peu partout dans les zones arides di fa ñëw, di fa ñëw noor, di wut si ñax, di fa andi ay troupeau, di def, di set ay pâturage foofu. Kon xam nga loolu c'est extrêmement important. Moo tax suuf en général bu ñu koy joxee, léeg-léeg début bi dina bëri coow, mais ki ñu koy jox nag, man toujours damay wax rek ne lépp mi ngi dépendre ci kan lañ koy jox. Su fekkee ki ñu ko jox véritablement nit la koo xam ne xam na valeur suuf, exploité na ko ni mu ko war a exploité, def ko bradage, jël ko pour un bien personnel nii comme ça, c'est une bonne chose. Je prends l'exemple de Ndingler par exemple. Man gis naa ay Espagnol, ay Italien, ay Indien, même des Chinois yu ñëw, ñu leen di jox ay suuf ñu koy exploité. Donc kon ku mel ni Babacar Ngom boobu su ñëwee laaj suuf su toll noonu, bu pare commencé di fa def loo xam ne nit ñi ñi ngi koy gis, moi je pense que nit ñi dañu waroon a tàccu ci projet boobu. Moi j'avais beaucoup apprécié ce projet. Léegi nag comme coow am na, léeg-léeg dafa am ñoo xam dañuy wax ne nañu coow dëgg réer. Te aussi man ni ma gisee suuf soosu tey jii nii, waa ji Xëj na dafa, il a été souple, mais bu ko neexoon mu résister, parce que titre foncier, c'est inattaquable et inaliénable. Bu ñu la ko xesee jox, état bi daf ko ñaan rek mu def, parce que collaborer ak état, mais bu ko neexoon mu bañ. Titre foncier, loolu mooy régime titre foncier. Su ko neexoon mu ne suuf si titre foncier la, même bu ñu demoon Cour suprême, Cour suprême mënul casser décision bi. Utilité publique nga mënoon a andi, dédommager ko, jël suuf si, loolu rek nga mënoon def. Donc moo tax, mais comme nii ñu ko defee nii aussi baax na ñu toog waxtaan, trouver une solution, ñee béyandi en attendant, mais suuf sa ba fi ñuy wax ni moom moo ko moom. Loolu nag il faut nit ñi aussi di ko xam. Ensuite il faut ñu xam ne aussi suuf foofu ñu jox ko nit ñi, suuf si pour nit ñi la. Europe boo fa demee doo génn, boo génnee ci dëkk dem ci beneen dëkk, dootoo gis suuf, ay tool kese nga gis, nit ñi di ko exploiter. Donc loolu war na mën a am fii, parce que loolu su amoon léegi réew mi développé. Malheureusement nag c'est nit ñi ñooy coow, dañ koy politiser tellement que finalement dootoo xam sax fan la dëgg féete daal, voilà.
Yow, mën nañu wax ne diggante 2012 ak léegi lu fi xew xam naa dara réeru la ci diggante Touba ak Mbacké. Problème inondation yàgg nañ ko fi jooy, mais ba tey ji Touba dañuy gis ne mu ngi wéy di ndox mi di fi taa, te saa su ne dañuy dégg ay milliards yu ci état bi def. Loolu mooy problème bi dëgg.
Waaw, xam nga zone yu mel ne, xam nga Touba ni mu bindoo la. Tey booy xool ci seen jargon, ñoom dafay am des zones yoo xam ne non habitables, des zones non aedificandi comme li ñuy wax, yoo xam ne nit waru fa woon dëkk. Mais comme tolloon na jamono joo xam ne dañu nekkoon ci sécheresse, sëriñ si woote, nit ñi bàbbee ko fu ne di ñëw, dañu mujj dëkk dem ba dëkk ci ay zone marécageuse, ay zones inondables, ay zones yoo xam ne ndox moo fa daan nekk. Donc naturellement zone bu ndox daan nekk, bu ñu demee ba ndox ubbiwaat, ndox ma day dellusiwaat. Booy xool mooy ay mbal jëm ay Kër Ñang, côté boobu da nga gis ne fii c'était des zones yoo xam ne peut-être zone ndox la woon. Mais aussi beneen problème bi mooy, xam nga assainissement dafa, ça coûte excessivement cher, ça coûte excessivement cher. Ba pare Touba nekk benn zone boo xam ne c'est dans l'arrière-pays, comme ni ñuy wax pour ci ñi nga xam ne ñoo ñu ñi nekkoon département géographique, xam booy situé da ngay wax ne Touba dafa nekk dans l'arrière-pays, jegewul géej gi daal, comme li ñu mën a wax, dafa ne ci biir. Donc dafa am beneen problème bi posé wu, muy le problème non seulement de l'évacuation des déchets solides, mais l'évacuation aussi des eaux pluviales. Maanaam su tawee doo xam fan ngay sànni ji ndox mi, parce que bu doon zone boo xam ne dafa nekk au bord de la mer wala des rivières wala des fleuves, da ngay jël rek dem sànni ji foofu. Te aussi drainer ndox fii wutali géej aussi, c'est des moyens colossaux yoo xam ne suñu réew yi mënuñu ko, yooyu ci réewu Europe yi nga koy gis. Loolu moo tax inondation di am ci Touba. Mais quand même mën nañu wax ne que diggante 2012 ak léegi def nañ fi ay daloo ak ay réseau yoo xam ne am na lu bëri lum ci wàññi, surtout ci li wër jumaay ji ba jaar Kër Ñang ba ngay àgg fañ koy tuur foofu. Quand même problème yu bëri rek la na foofu. Mais ba léegi nag am na ay zones yu mel ni ay Ndaamaatu ak yeneen i zone, ay Kër Ñang ak yu mel noonu, yoo xam ne ba léegi jafe-jafe boobu mi ngi continuer di persister. Zone yooyu nag, ndax état bi am na programme spécifique pour loolu, moi je n'en sais absolument rien. Mais foofu nekk na ay zones yoo xam ne un réseau d'assainissement de grande envergure bu mag boo xam ne aussi day ànd ak ay tëleeg lépp, nga xam ne ndox yi dañuy ñëw di drainer, parce que assainissement aussi day ànd ak une voirie pour bu ndox yi ñëwee mën a dugg ci kii nu mu tuddati, siphon yi, daal di dem dugg si dalo yi dem. Mais aussi réseau d'assainissement am na mbedd suuf yoo xam mënoo ko fa def. Donc mbedd suuf yu mag yi nga xam ne mën na jël réseau d'assainissement moom def nañ ko fa ci Touba. Am na lu ci Ablaye Wade defoon, am na une grande partie aussi loo xam ne Macky Sall def na ko ci, muy ñaar régime yooyu. Léegi nag li des mooy les zones non aedificandi, mooy zones yooyu nga xam ne c'est des zones marécageuses yoo xam ne xëy na amul tëli, amul dara, ndox yi dañ fay taa toute l'année. Kooku mooy problème mu Touba instant bi nii. Loolu nag je pense que état moo ci war a mën a am ay programme, mais aussi communauté mouride aussi mën nañ ci am programme, parce que comme communauté bu mag la te c'est une communauté très organisée, war nañu mën a xool ñoom aussi lan la ñuy ñëwee ñoom en appoint dem wuti, parce que loolu ça se fait. Comme dëkk bi titre foncier la, titre foncier mooy yow sa domaine la, yow yaa ko moom. Donc war nga mën a ñëw andi dara Wut ay partenaires ñu ñëw jàppale la pour nga gérer loolu. Loolu ñoom mën nañ ko. Léegi organisation rek la laaj. Léegi ñoom bu ñu dugalee, état ñëw jàppale leen wala d'autres partenaires pour ñu gérer ces problèmes d'inondation. Mais nag du fi gaaw a jóg présentement nii, parce que ni ñu dëkke la, ñu dañoo ñëw dëkk ay zones yoo xam ne dañ faa jiitu réseau d'assainissement, te zones yi ñu dëkk, c'est pas des zones habitables.
Ñu joxe dernière question rek, muy wàllum politique. Gis nañ jamono ji parti bi nga xam ne moo nekk parti au pouvoir, xëy na coow li bari na ci. Ñu bari jàpp ne coow li coow positionnement dong la. Am ñoo xam ne dañuy xëy na dañuy préparer le départ du président. Ku nekk jàpp ne yaa fa war a toog. Pour yow, jafe-jafe boobu ñuy dégg bañ dàq ci kilifa goo xam ne sax mën nañu wax ne fii la départ, lan moo ko waral?
Waaw, loolu ci début ba waxoon naa ci bi Macky Sall sogee ñëw di def ci deuxième mandat, ma ne deuxième mandat bi, ce sera pas facile pour moom. Li tax ce sera pas facile mooy benn deuxième mandat boo xam ne nit ñi jàpp nañ ne da nga war a dem, dootoo nekkaat président, musul am presque Sénégal, parce que ci Ablaye Wade lañ ko yaakaaroon, mu dem ba ci fin bi ne day nekk candidat. Mais un président bu ñëw organiser ay élections yoo xam bokk ci ba pare pare joxe nguur ga, loolu dañuy njort ne ci Macky Sall lañ ko war a mën a amee. Léegi nag, étant donné que moom bi mu ñëwee dafa créer un vide autour de sa personne, parce que dafa supprimer poste premier ministre. Bi mu supprimer poste premier ministre, man waxoon naa ne loolu du lu baax ci moom, parce que nit, quel que soit alpha ak koo mënti doon, il faut am ñoo xam ne dañ la war a donn ëllëg, nga waajal leen, parce que boo leen waajalul, def pilotage à vue ba mu dem na këtt na jonn, beneen nit bu kenn xamut mooy jóge fële ñëw jël nguur ga. Parce que ki war a jël nguur dañ koy waajal. Abdou Diouf, Senghor daf ko waajaloon. Moom Macky Sall mi, donte dafa jongante Ablaye Wade, mais Ablaye Wade waajal na ko ci formé ko ba mu gis ne am na capacité jël nguur. Moom aussi bu mu bañ a former nit koo xam ne ëllëg buy dem dina am kóolute ci moom, teg ko ci wetam. Moo xam nit ñi xam ko léegi, moo xam ne bañ ko, mën nañ ko bañ a xam, mais quand même mën na quand même teg ay mécanismes yoo xam ne nit ñi danañ xam ne kii moom def nañ ci moom loo xam ne peut-être ëllëg mën na prétendre à briguer la magistrature suprême. Léegi nag aussi beneen facette bi mooy revers médaille bi, mooy am na ñoo xam ne ñoom soo entamé sa deuxième mandat, jàpp nañ ne ñoom la leen waroon ci yow def nañ ko, dañuy dem di positionné wu ci, dañuy xalaat ne xëj na yow boo demee comme waajaloo sa bopp, xëj na yow sa parti amul koo xam ne dina mën a taxaw ëllëg pour xeex pour jël nguur gi. Donc kon ñoom dañuy teel a waajal seen bopp pour xam fan la ñuy tegi seen tànk ëllëg. Loolu aussi mi ngi ci. Loolu moom mu andi coow lii, mu andi coow lii am seen biir nii, ñuy saagante di waxante lu nekk. Loolu nag vraiment c'est vraiment.
Moustapha Cissé Lo, kenn gënu la ko xam ci département bi. Problème moom ak gars yi, nga jàpp ne kon positionnement rek la.
Non, mën na bañ a nekk positionnement, parce que si c'est quand même mën nañu wax ne que man fekke naa, il a beaucoup fait pour l'accession de Macky Sall au pouvoir. Liggéey na ci. Wax naa ko fi Paris benn jour, ma ne leen Cissé def na li mu war a def en politique, jeexal na, il est au crépuscule de son règne. Ce que je lui aurais conseillé ci jamono jooju ba mu koy wax à Paris, dama leen ne woon Cissé amatul lu muy prouver en politique. Station présidentielle rek la amul, moom sax wax na ko, mais li mu war a def def na ko, combattre na. Archive yi yor naa fii benn disque dur 1000 giga boo xam ne li ma ci yor ci ay archive am moom ak yu mu ànd ak Macky Sall, mënuma la temps yi rek am na yu ma si jot a génne, def naa nit ñi gis nañ ko. Donc kon ça veut dire que xam naa engagement am auprès du président. Mais nag wax naa aussi ne booy accompagner un président de la République, nekk jàmbaare fukk tëdd, donte da nga koo jur sax, bu demee ba accéder au pouvoir, am na benn minimum boo xam ne danga ko war a am distance ak moom. Mooy il faut nga jox ko d'abord cëru président de la République, parce que cëru président de la République su cëru suñu borom la bu mu jël joxe ko. Donc war na am benn minimum de respect, même bu ngeen doon ànd di lekk ay mburoog thon comme ni ñu koy waxee, wala ay gerte caaf ak yooyu, jaratut di nettali, jaratut di nettali. Même bu ngeen doon ànd otoom di paan wala yooyu, c'est des trucs yoo xam ne du, c'est des écarts de langage, c'est des écarts de langage yoo xam ne ay erreur la yoo xam ne Cissé def na ko. Parce que président de la République mooy koo xam ne tey yow boo doon Dox ci mbedd mi tey, boo xam cër ba boo doon dox ci mbedd mi ba dajeeg sa baay bi la jur, moom Macky Sall, bu papaam doon dund, mu jël yoonu Fatick bi taseeg papaam, dañuy wàcce papaam ji ko jur ba mu jàll. Moom bu daje woon ak sëriñam, dañuy wàcc sëriñam ba mu jàll. Kooku xam kon am na cër bu ko Yàlla jox. Même boo àndeek moom xeex ba mu agsi foofu, delloo ko cër boobu. Te boo amee looy revendiquer ci moom, nga fekk ko fa nga ko war a fekk, revendiquer ko, te kenn du ko yëg. Man, c'est ça que j'avais dit à Paris, ne man loolu laay conseiller Cissé. Xam naa ko, c'est un gars très engagé, mais malheureusement, bon, il s'est engagé sur une autre voie, mooy jël voie média, voie médiatique, ba yi am ni am muy yoo xam ne yu regrettable la. Te yooyu nag su amee quand même sanction, su amee aussi, parce que comme écart de langage la, bu sanction amee, c'est presque peuple bi ak population yi dañ koy apprécier, parce que dañ ne lii rek la ñu war a def. Moo tax véritablement, moi, j'invite les hommes politiques, les uns et les autres, ñi nga xam ne ñi ngi accompagner tey ay nit pour ñu accéder au pouvoir. Bu ñu accéder au pouvoir, nañ xam ne ab président de la République lañ fal, ñu xam ne ñuy gérer moom. Ñi nga xam ne aussi dañuy wut nguur, ñu xam comportement bi ñu war a am ñoom bu ñuy ànd ak yenn nit ñi, ñu am yenn comportement yu ñu war a am. Booy aspirer à la magistrature suprême, am na benn comportement minimum boo xam ne war nga ko am ci sa jikko, ci sa moral ak ci sa jëflante, loo xam ne ña ngay def waruñ la ko xamal ba bu ëllëgee ñu koy def un instrument de chantage wala un instrument de pression contre yow. Lu may def ak yow day leer, lu may wax ak yow day leer. Du ma la du ma du du lu may dugg aussi, du ma dugg ak yow aussi sur des choses occultes yoo xam ne ëllëg mën naa ragal nga dem di ko dévoiler wala dara. Loolu daal, man, ñi nga xam ne dañuy dem di wuti nguur te ànd ak ay nit yoo xam ne xëj na amuñu yenn niveau yi, ay jàmbaari fëkk tëdd kese lañ, ñu xam fi ñu yem ak ñoom boobu ëllëgee, du ñu am benn jafe-jafe.
Gannaaw ñu kontaan trop tey fekkoon la fii ci kër gi, waxtaan bi am na solo trop, waaye ñu bàyyi la rek xanaa nga tàggoo ak téléspectateurs yi.
Waaw, vraiment maa ngi leen di sant bu baax si di remercier, parce que site bi quand même bokk na ci site yoo xam ne man mën naa reprendre seen information. Bokk na ci site yoo xam ne mën naa, man, c'est rare may reprendre si information ay sites yu ne fii, mais yéen seen site bi dinaa fa gis ay information yoo xam ne mën naa leen reprendre, dugal leen ci sama site internet, parce que xam naa ne ñi ko yor am nañ ay valeur, am nañ aussi ay jikko yu rafet, te ci ak mbaax rek laa leen xam. Yow mii aussi, ma xam la nga ne fa, te ma xam ne am na loo xam ne yow àdduna du yàgg mukk ba nga dugg ci. Donc parce que am na lu ñu def ci yow mii, mais aussi am na loo àndaale ci ñun, lu ñu xam ci yow ci ay jikko yu rafet. Donc kon dama leen di remercier vraiment, di sant Serigne Mbacke bu baax, nga xam ne moom it nit ku baax la, nekk ci département bi, di fi def lu baax, di fi def liggéey bu rafet. Di leen ñaanal site bi gën a avancé ba nekk aussi ay yeneen médium yoo xam ne groupe de presse bu mag lay doon, boo xam ne yéen ñëpp di ngeen ci gis seen bopp daal. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf. Mu nekkoon El Hadj Modou Gueye, neen ko xamee rek, mu nekk correspondant fii ci département bu Mbacké bu Vox Populi ak télévision bii di DTV. Ñu ñëwoon këram tey doon waxtaan ak moom ci ay questions d'actualité. Sant ko bu baax a baax ci dalal gi, sant leen yéen it ci topp ngeen ñi topp, joxante ak yéen dig daje beneen bés ci beneen interview, incha Allah.